Ma yónnee waat from 1950, ñu ne léegi 2400 within a week. 2400. Ma yónni waat another week, ñu ne 2005. Last week, man maa suma bopp, man maa dem ba ci bitig bi, ñu ne 2700 within 3 weeks. Te amul gaal bu bees bu ñëw. Maalo biñ fa jóoroon moom moo fa nekk ba tey. Kenn uyu jiwut because amuloo reer ci moom, ci sa kër. Kenn uyu jiwut because da nga soxla xaalis, Président Barrow jox la. Dañ oote national issue, national dialogue pour Gambia la, pour réew mi la, moo tax ñëpp jóg ñu dem uyu ji ko.
It is another opportunity for the party leader and the Secretary General of the Gambia Democratic Congress, Honorable Mama Kandeh, to engage the media. I believe the call was coming from all corners in this country, including those that are in the diaspora. But please, before we start the press conference, I would like all of us here to observe a minute individual prayers. Thank you so much. As I was saying, it is another great opportunity and we are so much grateful. So from there, I would also like to acknowledge the presence of the GDC Secretary General and the party leader, Honorable Mama Kandeh, who is going to chair, or I can say who is going to deliberate on the press conference, namely about the theme and what he is going to discuss surrounding the theme of today's press conference. So, Your Excellency, thank you so much for joining us today. Moving on, welcoming everybody that is here to this great hall called Baobab. So on that note, I will allow our able party leader and Secretary General, without wasting much time, because the press conference was scheduled for 4, even though most of you were here on time, but on the same line, we were waiting for others to get here on time. But thank God, the party leader was here before 4, which we must acknowledge. That is to show respect for this call. So on that note, I will straight move to the party leader and Secretary General to allow him to introduce the theme and discuss on it. Your Excellency, I don't know whether you can have it there or to come down. Yeah. Okay.
Yo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. The GDC Youth and Women's Wing here present, the GDC security personnel, GDC Council of Elders, GDC supporters, GDC sympathizers, both here and outside, both in the Gambia and in the diaspora. My greetings to you all. And I think it is just fair and to do justice to Gambians to call for this press conference. But I will beg your indulgence and appreciate that I want to do this press conference in the local language for the benefit of majority Gambians. For journalists who want to ask questions in English, your questions are always welcome if there is any. I thank you. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Gambia yëpp, ak fu Gambien bi mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi lay nuyu. Di nuyu His Excellency the President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow. Di ko siyaare, di ko ñaanal fan yu gudd ak wér gu yaram.
Press conference bi, li tax ma oote ko, it's all about national dialogue bu mu oote. Di ko congratulate ci initiative boobu, di welcome idea bi, because lii dafa bokkoon ci loo xam ne nii man Mama Kandeh, including the GDC, ñu ngi ko doon oote depuis 2016. Ne politics, politics la. Waaye Gambian si defuñ politics ak golo yi, Gambian si defuñ politics ak nag yi, Gambian si ñu ngi def politics si suñu biir, te ñun yëpp benn lañ, we are all Gambians. Moo taxoon during the last day of our campaign in 2016, suma last meeting in Bakau, dama invite, ma ne leen di rest day wala moo nekkoon the next day boobu kenn du campaign, nit ñi dañoo ñoppale ko. Ma ne maa ngi invite former President Jammeh and President Adama Barrow for a coffee. Li taxoon loolu, dama bëggoon gis Gambian si gis ne ñun yëpp benn lañ. Unfortunately, nobody responded to my call. Waaye idea yëpp moo nekkoon suñ supporters yi, buñ gis enmity suñ biir, buñ gis bañante suñ biir, buñ gis tribalism suñ biir, buñ gis xeex suñ biir. Parce que ñun ñetta ñoo xam ne ñun ñoo taxawoon, ku nekk nga am sa supporters. Suñ toogee ñu woon supporters yi ñun benn lañ. Kon message boobu daf doon jàlla ba pare, jàmm kese la doon jur. Am na ñiiroo ŋaaroo boo xam ne ni tey ñu ngi koy face in our political arena, du doon am. Loolu yëpp lañ ci doon daw. Gannaaw loolu, oote naa many times ba dem to a level ne man su ma nekkee président, dinaa make sure ne dinaa gis all the opposition leaders two times a year, because dama gëm ne man su ma nekkee président sax gënuma kenn. Yàlla moo ma jox opportunity bi ma nekk fa, waaye jënduma kenn, moomuma kenn, gënuma kenn, we are all citizens. Kon pour ñu toog ñu waxtaan issues that are affecting our country, ñu ut solution to those challenges, moom moo war a nekk suma reason. Ba si CRC bi mooy this draft constitution, GDC defoon nañ recommendation ci constitution boobu léegi dafa war a nekk loi ne président ak bu mun di doon dafa war di gisee ak opposition si ñaari yoon ci at bi, ndax ñëpp doomi réew lañ, te ku ci am réew bi daal dafay wax ne moom mooy liggéey raw sa morom. Kon ndeke ñun yëpp lu ñu itteel mooy Gambia ak naka la Gambia di demee kanam. Kon ñiiroo ŋaaroo, xuloo, di xeex, di saagante, di dog mbokk ak ay dog dëkkandoor, loolu waru faa am. Li kese moo nekk suma reason, because at the end of the day man mënuma fee génnee kenn, waaye kenn mënuma fee génne tamit, ñun ñoo fi am. Kon lu tax duñ mun a defante ndànk, xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk? Kon su demee ba président Barrow oote national dialogue boobu, foog naa ku cee njëkk a kontaan mooy man Mama Kandeh. Ñu ngi rafetlu loolu, ñu ngi koy encourage. Comme ni ma ko waxee keroog si State House, ne lii dafa war a nekk luy continuer.
Su fekkee ne national dialogue lañ oote. Bu loolu amee, demaat nañ Kairaba Conference Center. That was on the 16th. Amoon na juróom benn groupe yoo xam ne formoon nañ ko on the 14 pour gestu ci problème yi réew mi. Bu ko defee, suñ tasee foofu on the 16, ñu def seen présentation, ñoom lan lañ boole ak lan mooy seen xelaat. Loolu ñu ngi koy rafetlu. Waaye li ma bugg a, my message ci Président Barrow mooy national dialogue bi dafa war a nekk national dialogue pour ñu waxtaanee ay challenges, ay jafe-jafe yoo xam ne ni réew mi mu ngi jànkuwanteel ak moom. Ñu waxtaanee mboolem loo xam ne ni dafay toroxal ak sonal doomi réew mi. Bu ko defee ñu ut a solution to that problem. Man suma góom-góom lii lañ oote. But it is not a platform for praise singing. Du plateforme pour fu ñooy bàkk ay nit. Du plateforme fu ñoo defende ngay defend. Président Barrow, dama foog ne ene bu rafet la am, mu war a am thick skin nag, deram bi mu war a dëgër pour jaakaarloo ak Gambian si, waxtaan ak ñoom pour ñu waxtaanee challenges or issues that are affecting this country. Moom dafa war a dëgër. Waaye su fekkee ne suñ waxee issues yi, suñ waxee problèmes yi, dina am ñaari ñett ñu génn di ko defend. Ma ne plateforme bi duhul pour defend, plateforme bi pour waxtaane kay. Plateforme bi duhul fu ay géwél di taxaw di la woy. Am na plateforme yu bari foo xam ne ni war nga mun a taxaw woy nit ki, su fekkee ne woy nga bugga, oo di bàkka nit ki su fekkee ne loolu nga bugga. Waaye plateforme bi du plateforme yi loolu. Président Barrow na xam ne amul benn ci opposition yi koo xam ne ni noonam la. Exemple bi mu ngi leer, bu mu ootee ñépp a dem uyu ji. Kenn uyu ji wut because da nga soxla place ci moom. Kenn uyu ji wut because amuloo reer ci moom, ci sa kër. Kenn uyu ji wut because da nga soxla xaalis président Barrow jox la. Dañ oote national issue, national dialogue pour Gambia la, pour réew mi la, moo tax ñépp jóg ñu dem uyu ji ko. Kon ndeke su fekkee ne wax nañ pour affaire réew mi, noonoo amu fa te noonoo waru faa am, ndax loolu lañ wone. Ndax dem uyu ji bi du by force, waaye amul kenn ku des de. Kon Gambia moo ñu ñor. Mboolem foo xam ne ni war nañ faa mun a toog ñu waxtaanee mbiri Gambia ak liy yóbbu Gambia kanam, gëm naa ne benn Gambian, benn opposition party leader du des, su fekkee ne Gambia moo ñu ñor. Waaye nag doo ñu dajale foofu, nga indi ay nit di la woy left, right and center. Soo waxee benn, ñële taxaw di la defend. Loolu ñun duñ bokk ci façon plateforme yooyu, because loolu taxul ñu ñëw fa. Ñun yëpp ku nekk am na ki lay bàkk, am na ki lay mun a woy, am na ki lay mun a defend, but not in that platform. This is my message to President Barrow. Na xam ne nit ñi appreciate nañ move bi, the initiative, Gambians yi welcome nañ loolu. Waaye na make sure ne amul kenn ku nekk ci gannaawam ku koy yàqal loolu. Because ku la wax corruption amul ci Gambia, kooku nax na la, Mr President. Kuy taxaw di la praise ne la corruption amul Gambia, kooku nax na la.
Man nag suma message tey ci yow mooy dafa am lu may raay rek, dama koy raay ba gis ndax li may raay yow ndax di nga ko ubbi. Boo ko ubbiwul ma doog a ubbi. Nañ gëm suñ boppa. Moom mooy njiit bi. Mun naa am ma xëy na man su ma oote woon that national dialogue, mun naa am duñ ma uyu, because man offer naa leen coffee the last day of our campaign in 2020, in 2016. Kenn respondut, kenn daf ma koolut sax. Kon mbaa dinaa ñeme ña oote? Waaye moom président bi bu mu ootee ñun yëpp ñu uyu ji. Kon war na xam ne ñun yëpp jàmmi Gambia bi lañ bugga. Comme ni ma ko waxee, kenn ut siwul si ñoom place. Kon maa ngi gërëm all the opposition leaders in this country. Ne rek ñun yëpp Gambia lañ gis. Du bugg a dem State House kese moo ñu fa yóbbu, déedéet. Waaye moom na taxaw ci ñaari tànkam mu dëgër nag, bu ñu yaaxa lim commencé. Su dul loolu dañooy wax daf koo commencé rek ba pare leneen lu mooy ñun kenn xamu ko. Te ñun nag bugga nañ luñ commencé mu continuer. Bu ko defee every Gambian nga gis ci sa bopp. Kon Mr President, dinaa laal ci ay few points yoo xam ne ni bugg naa koo raay. Bu ko defee ma muur ko. Xëy na yow nga jël malaan bi génne. Boo ko génnew dinaa ko génne. Waaye ñii di fen, dañ foog ne sol nañ yére, ñu ngi nëbba seen yaram. Déedéet, sànkee lañ sol de, sànkee. Kon na gaay def ndànk, because fii kenn dofu fi. Xam nañ lu bari. Suma press conference boo xam ne dafa indi yëpp, boobu du bii de. Bii dafa am li ma bëgg a woon président Barrow rek. Xëy na mu boole ko ci xelam, mu boole ko ci taabulam bi, bu ko defee mu seet naka la. Comme dafa bugg a indi unity ci dëkk bi, dafa bugg a ñun ñëpp ñu booloo, ñu mayante xel pour ut a solution to our challenges. Benn, Mr President, bi nga nekkee président ba léegi, ñaata ministers ñoo indi seen annual report to your office ne lii lañ achieve ci at bi? Ñaata ministers ñooy indi report to your office every year ne at bi yëpp lii ak lii ak lii lañ liggéey, lii lañ achieve? Su fekkee ne loolu mu ngi am, fa lillahi hamdu, ñu ngi sant Yàlla. Su amul, président Barrow, loolu dafa war a am. Mr President, da nga jël ay nit nga dénk leen ay place, nga jox leen responsibility. Da nga war di gëstu ndax ñooñu ñu ngi fulfill seen responsibility or not. Te dafa war a nekk condition pour ñu di la indil report every year, su nekkul every 6 months. Ba pare nag, da nga war di am sa intelligence report, ne doo rely only te ci ñoom luñ lay indil. At this side, war nga faa mun a am sa own intelligence report. Example is the Senegambia Bridge. Ñu ne dañ ko joxe for 25 years. What your minister, both your Minister of Finance and your Minister of Works, lu ñu wax ñu ne is a financial recycling.
Déglu naa seen benn interview ci Peter Gomez, fu ministre bi di waxee ne buñ commencé di collect tax from that bridge, it was 18,000. After ñoom seen boppa ñu gestu ko, defar si ay jumtuwaay mun a control bridge bi ak lu ñoo collect foofu, mu dem ba 43,000 ba almost 50,000 a month or a day, I don't know. Léegi mu ne waaye ci laata part bi affaire bi dafa commencé di wàññeeku. Moo tax xëy na bokk na ci lu leen push pour ñu tayle bridge bi, because noonu laa ko mun a waxee. Ñu collect $100 million, ñu joxe bridge bi for 25 years. Waaye instead of balaa ngay def loolu, yow you are given a responsibility. Président bi daf la jox a responsibility. Su fekkee ne gis nga ne loolu mu ngee wàcc, what is stopping you? Lan moo lay stop pour nga dem war a find out lan moo tax lii di wàcc, other than nga war koo joxe keneen, because sa responsibility la? Waaye instead da nga ñëw advice président bi ne bridge bi dañ ko war a joxe. Kon yaa ngi fail ci sa duty, because ñi fa nekk léegi, ñooñu dinañ collect more than you were collecting, te amuloo ci loolu. Lan la ñooñu def? Du jinne lañ wàccee, du malayka lañ wàccee. And I thought that is why you have the Ministry of Communication and Digital Economy. Lu tax mënuñoo digitalize suñu institutions yi pour ñu mun a control suñ revenue? Lu tax mënuñ koo jox suñ customs? Because suñ Gambia customs yi, they are doing very well. Amaguñ 90%, waaye at least 60% si seen liggéey ñu ngi koo achieve. Kon why not give it to customs? Su fekkee ne yaa ngi doon def financial recycling, kon Gamtel Gamcel nga ko waroon a jox, because Gamtel Gamcel ñaay bu dee la. Kon nga ekkati ko. Waaye pour man, that was a wrong move pour jël suñ bridge boobu joxe ko ñeneen for 25 years. Mr President, bugga naa nga gëstu ci loolu. Su loolu weesoo, suñ energy sector bi mooy suñ courant bi. Suñ gaal gaa ngi fii, xaw ma gaal bi fan la jógee, xëy na Turkey la, I don't know. Mr President, every month, millions of dollars, millions of dollars I mean, ñu ngi koy fay gaal googu every month pour Gambia. Mr President, loolu lu jar a bàyyi xel. Lii nag, comme ni ma la ko waxee, dama koy raay. Lu ci des nag mu ngi si sa table. Ñun ñu ngi amee Senelec, mooy compagnie buy joxe courant Sénégal. How many millions la ñooñu di fayeeku every month ci Gambia bi? Lan moo tax energy sector bi, courant bi, cash power bi war a cher so much? Soo jëndee 100 sax, duñ la jox sax 100. Soo jëndee 100, pour yow 100 nga jënda, ñu jox la 80 dalasi. Loolu mooy addu kalpe diggi bëccëg. Nga génne sa xaalis jënda 100 dalasi, ne ay 100 dalasi nga dem jëndi cash power, nga war a am 100 dalasi, instead yaa ngi am 80 dalasi or 70 something dalasi.
Mr President, loolu lu jar a seetluwaat la. Gambian si sonn nañ de. Ñaata Gambians ñooy afford loolu? Te in fact, with all that, the electricity is not stable. With all the millions of dollars paid every month, with the millions of CFA paid every month to Senegal, ak li ngeen ñu addukoon bi yépp, mënuñoo am courant bu stable. Du suñ sago, suñ sago rek Gambia mel ni Dubai tey. Mr President, we will be very proud of you su fekkee ne mun nga ñoo toonal Gambia to Dubai, like Dubai. Ñun bëgguñ nga fail. And I have been talking about this, I have been saying it all the time. Man bëgguma président fail, because su failee man maay fail, su failee suma dëkk mooy fail. Kon Mr President, dama bëgg nga bàyyi xel ci loolu. Beneen bi ma bëgg a wax mooy scanning bi ci seaport bi, mooy suñ port bi. Scanning boobu it is given to foreign nationals. A contract of 25 years. Bridge bi dem na 25 years. Scanning bi ci port bi tamit dem na 25 years, all to foreigners. Te am na luñ ci xam, Mr President, waaye comme ni ma la ko waxee rek, dama koy raay de. Already there is a negotiation going on. Benn jigéen mu ngee lobby pour indi Turkey, Turkey jël suñ port bi tamit. Gambia lu ñooy dese? Mr President, loolu it maa ngi koy raay. Su loolu weesoo, suñ Gambia ak suñ security. Gambia buñ doon bàkkoo waxtu bu nekk is the smiling coast of West Africa. Loolu amatut. Nobody is safe in this country. Kenn safeut fii. Kenn ñemeñatut in this country. Every day ñu ngay rey nit ñi. Ñun xamuñ lii. Waaye with all these killings, musuma dégg the Minister of Interior génna address Gambians. Te ministre bi dañ ko jox a responsibility moom it. Barrow mënut a nekk Minister of Interior. Lim mun a def mooy mi ekkati nit mu teg ko foofu pour kooku dawalal ko section boobu. It is now the duty of the minister pour mu make sure the security am na ci réew. Waaye kenn nelewatut. Every day di nga dégg ku ñu rey. 2016 ak léegi, am soo demee ci police yi nga laaj leen ñaata nit lañ rey Gambia, donc ñoom mënuñ la ko wax. Kon ñun fan lañ dem? Honorable Minister, ana responsibility buñ la jox? Gambia ni ragal nañ de. This is not the Gambia that we used to know. This is not the Gambia that the Gambians were always proud of. Kon suñ security sector bi, man I am very concerned. Man always, ñëpp mun nañ maa seetlu ne waxtu bu nekk man maa de wax ne nañ empower our security, nañ leen dooleel. Waaye Mr President, yow am nga security, waaye the rest of the Gambian population amuñ security. Te every 100 meters you go, there is a checkpoint. Kenn xamul lan la checkpoints di mean.
100 meters you go, there is a checkpoint. Gambia ak suñ size, ñu ngi am natural traffic jam all the time, because that is natural one and the one created by our police checkpoints. My suggestion to the honorable minister is this: nañ dem uti moto yoo xam ne ni ay surveillance system lañ, ñu jox ko police yi, ñu park seen moto béréb, ñu nekk di survey lu nekk foofu rek dinañ ko gis. It is available. Nañ ko uti, ñu bàyyi nit ñi move freely. Even ci highway bu mag bii de, mun ngaa génn Airport Junction, nga ñëw 100 meters, there is a checkpoint. Balaa ngay egga toobee fii Sinchu Turntable, there is a checkpoint. Nga romba foofu ñëw between foofu ak Sukuta, there is a checkpoint. Ne highway checkpoint. Kon nañ gëstuwaat lii. With all that, ñu ngi rey nit ñi every day. Kon something is lacking. Mr. President, maa ngi lay wax na nga gëstuwaat ci loolu. On the issue of cost of living, cost of living, Mr. President, dinaa la wax leena. Xeex dafa bari façon. Xeex bu jublu si Gambia nag mooy xeex biir bu amul dara. Te dinaa la wax ne ku biiram amul dara, kooku ragalul dara, because dafa xam ne moom dafay dee, kon dina ko jaral lu nekk. It is very sad nga yore sa njaboot, nga amee sa ay doom, doo mun a jënda lu ñooñu di lekk. Mr. President, da nga war a wax ci affaire dund bi. I will give you an example. Comme man Pël la, dama bugg a ceeb bu ñoo wax bara bara. Amoon na waxtu 1400, 1500, mu dem ba 1600, 1950. This was 3 weeks ago, 1950. Ma yónnee waat from 1950, ñu ne léegi 2400 within a week. 2400. Ma yónni waat another week, ñu ne 2005. Last week, man maa suma boppa, man maa dem ba ci bitig bi, ñu ne 2700 within 3 weeks. Te amul gaal bu bees bu ñëw. Maalo biñ fa jóoroon moom moo fa nekk ba tey. How many Gambians can afford to buy a bag of rice 3,000 dalasi? Mr. President, nañ gëstu ci lii. Ak loo bugga bugga jàmm, ak luñ bugga bugga jàmm, su fekkee ne nit ñaa ngi xiif, jàmm du am. Jàmm du am. Can you imagine ñi ñëw si sa kër toog ne tey lekkuma, suma njaboot lekkut? Loolu dafa daw yaram. Kon suñ yëfi lekka bi du lu ñoo caaxaane. Suñ dalasi bi, the depreciation of our dalasi, tey suñ dalasi bi jarul dara. Xam nga président Jammeh bu mu fi nekkee, daf doon jékki-jékki rek ñu mu ne bim marto, dalasi bi du fi rombali, o CFA bi mbaate dollar bi o euro bi. Nit ñi naan dafa dof. Dofut de.
Dafa gis fuñ buggoon a yóbbu réew mi, tey foofu lañ nekk. Mr President, loolu dafa am pour stop. Foo jaar nga tighten sa belt, nga takka sa belt bu baax. Su dul loolu sa réew mi dafa yàqu, mu gën a yàqu kay. Mr President, on the issue of fuel, again damay raay. Ñu bari ñu ngi accuse fuel dealers yi, ñoom ñoo dee yokka prices yi. Waaye Mr President, dama bëgg nga gëstuwaat ko bu baax. Su fekkee ne xamuloo li fa nekka, jéema la def sa intelligence, sa homework, nga xam. Su fekkee ne da nga xam li fa nekk, kon génnal nga wax Gambian si lu tax. Because fuel dealers yi, suñ jëndee fuel, their margin is 5 dalasi 5 bututs. Ñoom 5 dalasi 5 bututs lañ di am, mbaate 5 dalasi 10 bututs per litre. Ñoom loolu lañ dee am for every litre buñ jaay. Léegi nag, nguur gi dafa am ay sart. Sarta nguur gi yëpp soo ko génnee, nguur gi am nañ seen bos. Jaaykat, jëndkat, ki jënd fuel bi am na bosam. Always there is 9 dalasi boo xam ne ni ñu ngi ko fa yokka, kenn xamul 9 dalasi boobu fu mooy dem. Te Gambian si ñoom ñooy fay 9 dalasi boobu, because dañ ko boole si pump price. 9 dalasi boobu, mboolem kuy jënd fuel da ngaa am pour fay ko, because loolu lañ laa jaayee fuel bi. Waaye 9 dalasi bi is not accounted for. Fan la nekk ak kan moo koy jël? We want to know. Mr President, lii yëpp lu jar a réguler la de si réew. Mr President, on the issue of this demolition, dinaa ci wax tuuti. Dama gëm ne rek lu ñooy demolish, demolish ko rek for the sake of demolition. Dañ ko demolish for a purpose. Waaye purpose bi ñu ngi ko defeat. Waaye man blame ma ñoo xam ne ni seen alal oo seen place leen demolish. Where were the physical planning? Where were the councils? Kon ñooñu am na luñ ci contribute. Because jigéen yooyu doon toog ci marché bi, almost ci yoon bi, the revenue collector dafa ñëw mu collect foofu, mu ngi xam ne nag ñii fuñ toog waruñ fee toog, waaye pare na faa collect juuti tam. Munu leen a wax ne fii waru leen fee toog, munu ñoo create place pour ñooñu. Kon kooku am na lu ci contribute. Sooy demolish lu mel noonu, foog naa yéen i neen da ngeen war a waxtaan. Mooy central government, including all the councils. Bu ko defee ngeen joxe time, ngeen seet fan ngeen a war a locate ñooñu ñoo xam ne ni seen dunda ci mbedd boobu lañ ko doon am. Ndax waxtaan boobu am na amut xaw ma, waaye su amut lu waroon a am la. Su amee, lan moo tax nit ñi yëguñ loolu? Te place yuñ daaxa jigéen ñi yëpp, léegi ay moto lañ fa dee park. Génne nga ñooñu waaye indi nga ñeneen, ba su fekkee ne trafic bu yaatu nga doon amatuloo ko. Kon lan mooy essence? What is the essence of that demolition?
Lu ñoo def ci mbedda yi pour beautify suñ yoon yi, nit kii def ay flower ci fence këram, o mu randu tuuti mu def fa ay Bahama grass, rafetal area bi, loo xam ne ni dafa jege yoon. Loolu su fekkee ne loolu moo tere oto yi romba, mbaate yoon bi yaatu, man nanguwuma. Baax na nag nga defar sa dëkka. Waaye there are other issues yoo xam ne ni council yi war nañ koo gëstu, because pour tabax yoon dafa expensive, it's too expensive. Am na yoon yoo xam ne ni dañ ko tabax ci réew mi fii, léegi-léegi mu am dual way, yoon boo xam ne ni ñaari lane la am, waaye suuf si dafa lekk benn lane bi, ba lane boobu kenn dootu ko use, ñëpp dañoo use benn lane. So you are wasting money because alal, there are millions put there pour moto yi mun faa jaar, waaye suuf si dafa ñëw jóoru ci yoon boobu, kenn du ko bale, kenn du ko génne, yoon boobu noonu lay mel. Bu ko defee yoon boobu dee, kenn dootu fa jaar. It's a waste. Kon council yi dañ war di indi ay moto di peel yoon yi, suuf boobu di ko génne to make sure that people will have access to that road. Waaye loolu yëpp amul fii, ñu ngi koy gis. Soo demee Jabang Road bi, mu ngi foofu. Soo demee Tabokoto area boobu, mu ngi foofu. Kon loolu liggéey council bi la. Kon Mr President, ñu ngi lay wax ne nañ relocate jigéen yooyu, ñu jox leen place fu ñoo mun a continuer seen njaay, ñu mun a dundal seen njaboot. Su loolu weesoo, Mr President, su ñëwee ci tax, keroog announce ngeen ne da ngeen a yokka tax. Fine, benn dëkk du dunda without tax. Waaye seetlul Gambien si ngay tax. How poor are these Gambians? Réew mi tey boo demoon QTV nga oote ne Gambien yi nañ dimbalante, dafa am luy soxla, soxla nañ 2 million dollars. Wallahi nit ñi dinañ fa full up the next one year, amaguñ million dollars. Kon sa réew ay baadoolo fi bëri. Waaye su fekkee ne yaa ngi collect tax yooyu, loo xam ne dañ ko war a delloo si mbooloo mi, si nit ñi, ñu bari ci yéen foofu ñu ngi job, ñu ngi busy di increase seen salaries. Te am na ñoo xam ne dañ important si dëkk bi, seen salary gëstu wuñ ko. Example is the Gambian doctors. Ban Gambian doctor moo fi am $1,000 a month? Last year foog naa ñëpp a fail, almost everybody. Kenn amatul yaakaar yóbbu sa doom ci private, ci public school. Da ngeen war a seetaat seen curriculum. The teachers are also not well paid. So lii yëpp, Mr President, lu jar a gëstu la. The other point bi ma bugg nga boole ci sa programme mooy Gambian workers yi. Ban Gambian worker moo fi am contract ak ñi ko jël liggéey?